أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
حقا في مال، ففرض الزكاة لتطهير النفوس ولتنمية الأموال ولكسب الأجر والثواب في الدنيا والآخرة. أشهد أنه لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أشرف الخلق، وعلى آله وصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، اتقوا الله تبارك وتعالى وعدوا ما فرض الله عليكم من الفروض. خلق الله على عبده متفاوتين ومختلفين في تأثير الرزق. يقول جل وعلا: والله فضل بعضكم على بعض في رزقه. عباد الله، فهذا الحق يعطيه الغني فردا لا منة منه. يقول: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. فاعلموا عباد الله أن الزكاة ركن من أركان الإسلام، فهي ثالث أركانه. فرضها الله تعالى بالصلاة في كثير من المواضع في القرآن الكريم، وهو حق الفقير في أموالنا. فقد خلقنا الله ورزقنا من الطيبات وقسم بيننا الأرزاق، فلنشكره ولنحمده ولنزكي أموالنا لتطهيرها. فقد توعد الله تعالى مانع الزكاة بالوعيد الشديد ونزع البركة من أمواله. يقول جل وعلا: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. وفي الحديث: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم البيت وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا، أو كما قال صلاة الله وسلامه عليه. Mbokk jullit, ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di leen fàttali, di fàttali suñu bopp. Suñu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy fàttali ponk boo xam ne benn ponk la ci ponk lislaam, yoo xam ne saa bu ñu agsee ci waxtu wi ak jamono ji, ñuy wax at bu bees ak at bu jeex, am na ay jullit yoo xam ne nii seen xel war naa dem ci benn ponk ci ponk lislaam, te mooy ponk asaka. Muy ponk boo xam ne mooy ñetteelu ponk ci lislaam, gannaaw bu jullit bi waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nangoo taxawal julli juróom. Ñetteelu ponk mooy lislaam, mooy génn asaka. Muy ponk boo xam ne suñu Boroom daf koo lënkale ak julli. Ba Alxuraan fu Yàlla waxee ne aqimu salaat rek, lam cay teg mooy wa aatu zakat. Fu ñu Yàlla waxee ne julli leen, lam cay teg mooy te ngeen di génne asaka. Kon day mel ni ponk la bu rëy, te tegtal ba mooy liñ ko lënkale ak julli. Mu mel ni ku mu war sa julli du mat mukk lu dangaa taxawee ponk boobu. Te it mook julli ñoo bokk àtte yépp, ni ko mbokk mi doon junje sànq. Lépp li nga xamee ni lànk ba ñu julli, moo xam ki ko weddi wala ki murtad, luñ la war a def lu nekk, niki noonu it ku lànk bañ a génn asaka, àtte boobu moo lay xaar. Ndax benn nga nang nga lànk na du farata, su boobaa moom ab yéefar nga, àtte bi yéefar lañ lay àtte. Wala jullit bi nangu na farata la, waaye lànk na du ko génne, su boobaa dañ koy àtte àttey sariya, te mooy àtte ka wa julli waroon te mu lànk bañ a julli. Mbokk jullit yi, asaka moomu sunu Boroom moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: xus min amwalihim sadaqa, jëlal ci alali jullit ñi li ñu tudde asaka.
Lan mooy njëriñ la? Mooy tutahiruhum wa tuzakkihim, day laabal alal ja, da koy sallal xolu jullit ña. Mu doon loo xamante ni du wàññi alal waaye daf koy barkeel, du wàññi alal waaye daf koy yokk, du wàññi xéewal doomu aadama waaye daf cay def li nga xam ne mooy naataange ak barke. Waaye mu doon fay goo xam ne ki ko nangoo taxawee, nangu koo def, suñu Boroom daan la fay ci àddina, sag fay ci àllaaxira di la xaar. Fay àddina gi mooy barke alal bi ak yokku ge ak xéewal ak jàmm ak naataange ngay am ak xel mu dal mi ngay dund. Waaye fay ak àllaaxira mooy ngërëmal Yàlla subhaanahu wa taala. Boole ko am ñaani jullit ñi nga xam ne nii suñu Borom nee nañu jox leen asaka jooju. Wante ki lànk bañ ko génne it, na ko wóor ne ko suñu Borom dig na ko ay duma fii ci àddina ak ëllëg yowmal xiyaam. Mbugalu ñàkk génn asaka moom ci àddina lay tàmbalee, deesu ko xaare nit ki bu mu faatu, ëllëg yowmal xiyaam mu dem fekk fa lu gën a metti. Mbugalum àddina mooy alal ju ñàkk barke, te alal moom lu mu bari bari bari, bu ca barke amul rek du amal njariñ boroomam. Ñaareel ba mooy fitna ak dang-dang ju du jeex, mooy alal ji doo ko jariñoo benn yoon. Waaye ba ca gën a rëy mooy waxtu wu nekk da ngay ñàkk xel mu dal, ndax kenn du la ko yéene. Waxtu wu nekk yaa ngi am ab safaan buy jóge ci sa dëkkandoo wala say mbokk. Ëllëg yowmal xiyaam nag suñu Borom moo wax xeeti mbugal yi nga xam ne mi ngi xaar ñi nga xam ne dañuy bañ a génn asaka. Bokk na ca fa tukwaa bihaa jibaahum wa junuubuhum. Am na ci ñoo xam ne seen alal dañ koy jël def ko lu mel ne fer wi ñuy paase, def ko ci sawara ba mu xonq coy, ñu koy paase ci seen xar kanam ak seen gannaaw, naan leen lii mooy seen alal ji ngeen lànkoon bañ a génn asaka. Bu dee alalu jur, mu du tax bu jox ko ay béjjën ñi jaar sa kaw di la dëggaate ak dina nam ak dina nama ca nambaje, naan la ñun ñooy sa alal ji nga lànkoon a bañ a génn asaka. Mbokk yi, ñàkk génn asaka fitna la ci musiba ci àddina, waaye fitna la ëllëg yowmal xiyaam. Kon ñi fàttali di fàttali suñu bopp, di fàttali mbokk jullit ñi, képp koo xam ne la ngay yëngatu asaka war na ca, waxtu wa saa bu jotee waratoo def lenn lu jéem a joxe ponk jullit boobu. Ni nga xam ne lu julli war a ci yow, nga yëg ne ponk boobu noonu la war a ci yow. Muy kay bay, saa su mbay ma ñoree rek ca saa sa war na génn asaka. Muy kay sàmm, càmm ga saa bu amee at tam am lu mat a génn asaka, war na caa génn asaka. Muy kiy commerce, commerce ga saa bu ko defee ba mu am at tam am lu mat a génn asaka, asaka war na caa génn. Lu ci nekk na ci yooyu, boo jegee borom xam-xam ñu leeral la ñaata ci jur ngay am asaka doo cee am war, ñaata ci mbay ngay am asaka doo cee war, ñaata ci alali commerce wala alali yaxantu wala alal joo denc ngay am asaka doo cee war. Waaye daal ñu fàttali suñu bopp ne toll nañ ci jamono joo xam ne jamono yu génn asaka la, yoo xam ne képp ku Yàlla dénk dara war ngaa sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal loolu, te xam ne Yàlla dalaa tànn la ci jaamam yi. Bu ko neexoon mu boole la ci ñiy laaj, bu ko neexoon mu boole la ci ñiy ñàkk. Alal jooju nga war koo jël jox ko sa mbokku jullit ñi nga xam ne seen loxo jot seen gannaaw. Sunu Borom it asaka moom moo ko séddaleel boppam. Du ku la neex nga koy jox, du lu ñu dox ak mbokk, du lu ñu dox ak dëkkandoo, du lu nga xamee nii da nga koy tànn, da nga koy séddale. Waaye suñu Borom moo ne sédd, moo ko tànn ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo. Kenn ku nekk ka ca jiitu ak ka ca topp di juróom-ñetti xeet yoo xam ne ku ca nekk suñu Borom nee na yeyoo nga asaka. Mbokk jullit ñi xam ne kon asaka daa bokk benn ponk ci ponk lislaam, waaye daa bokk ci li nga xam ne day waral ak dal ci kaw suuf, waaye daa bokk ci li nga xam ne day yokk économie, daa bokk ci li nga xam ne day dindi ak ñàkk, daa bokk ci li nga xam ne day génn fitna ak musiba ci aw xeet ak askan. Wa sallallahu ala sayyidina ibadaka wabna ibadaka wabna amatika nasiyatuna biyadika adlun fina qadauka madin fina hukmuka nasaluka bi kulli ismin laka sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu ala kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi ilmal ghaybi indaka an taj'ala alqur'ana rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa khairina ila janna. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.